Mbokk, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu leen di ziar bu baax a baax, dina jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñu bàyyi xel suñu chaîne bi di Mix Sénégal. Dina jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Nag tey moom yaa naa def ñu tiitoo, waaye nag dafa am lu ñuy bëgg a leeral rek li jëm si yi nga xam ne ñu ñoo doon utiliser Vmix Cool bi te ñu joxoon leen ko. Am na ñu ko jox ay quelques personnes yoo xam ne joxoon nañ leen ko pour ñu utiliser Vmix Cool bi. Xam naa nag beneen erreur da si amoon, ndax Vmix Cool bi dafa tëbaat, waaw, dafa tëbaat. Moo nekk nii appel kii bi, appel vidéo bi. Fan yii te jot nañu ko installé, ñu bari jëkk ñu ko installé, ñu xaw a kii rek mu tëb. Léegi nag am na ñeneen ñu ko installé waat, mu bu ñu tëbee nag fexe nañ ba kiiwaat kii bi, waaye dafa mel ne daa affaire bi dafa tëbaat. Te am na ñu ko jotee installé, ñu xaw a takku daal. Tamit ñooñu ñëpp ñi leen wax ne affaire bi du si ñun, mi ngi jógee sa source ba ki ñu jox kii bi, muy benn pakistan, xam pakistan lañ ko wax, xawma daal seen tur, seen kii sax mënu ko wax. Waaw. Léegi nag am na benn mu dugaloon fii benn appel si kooku la jaar ba waa ji jox ko, jotoo ko jox ab xaalis yoo xam man ñaata euro, maanaam ay 20 euro jàpp côté yooyu daal la wax. Léegi nag waa ji xam naa nag moom ne ko yàkkul ne xam nga bu dee Vmix Cool bi mën na koo contrôler ba xam ne ban date lay jeex, yoo xamoo. Xam naa gars yi dañuy créer, dañuy gis boo xam ne gratuit la, boo xam ne 3 mois la, 2 mois la, ñu fexe créer, ñu fexe dindi Vmix Cool bi, ñu remplacer ko si Vmix bi nga xam ne ki crack bi la. Boobu moom boo ko defee, bu defee remplacement rek, affaire bi day dox. Loolu moo tax xam naa, waaye nag ñi ngi wax ñëpp ñi nga xam ne jot nañ leen ko jox, incha Allah ñoom ñëpp gàdde nañ ci seen numéro, xam nañ leen. Incha Allah rabbi léegi bu Yàlla dogalee fekk Tabaski, incha Allah, wala balaa Tabaski, dinañ jéem a defaat ay démarches, xool ba xam nan lañ mën a amaatee Vmix Cool bi, mu doon boo xam ne nag day doon bu fiable, boo xam ne boo ko amaatee moom, boo xasee installé sa Vmix moom dootu deente, incha Allah. Xam naa ñu si jégalu képp ko xam daal jaaree nga si ñun, nga jox ci sa xaalis mu néew mu bari, ñu jotoon na jox la envoyé Vmix Cool bi, mu dox 2, mu dox 5 jours, 4 jours tëbaat, wala lu ko wala un mois tëb, lu si mën a am daal, incha Allah rabbi dinañ defaat yeneen démarche ba xam nan lañ gën a amee bu gën a fiable yi nga xam ne moom lañ amoon, moom la ñu amoon ni si 2 mois yi jàll ni muy tëb. Ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax nag, du nekk suñu intention boo xam ne ñoo ko def, waaye nag gars yi moom du mënoo xam dëgg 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 affaire yi. Waaye nag incha Allah rabbi daan defaat nànk-nànk ngir mën a xam dëgg-dëgg problème dëgg-dëgg fan la nekk. Xam naa nag moom ñàkkul ne ña ñu ko fi suuf fu ñu jógee ñooñu jox boo xam ne man li ñu def noonu, li ñu jox mën naa créer boo xam ne ay créer boo xam ne gratuite la, 30 jours la ñu may, boo xam ne day am lépp, yëpp lay dox. Nga jël kii bi Vmix kii bi, remplacé ko, jël kii bi, maanaam jël cours boobu xam ne day dox, nga jël ko, copier ko, def ko, remplacé ko si beneen bi nga xam ne maanaam day dox. Xam naa nag loolu nag ñu si jéglu baax, danañ jéem incha Allah bi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, incha Allah bi képp ko xam ne dañ leen ko joxaat, ñu bàyyi xel Vmix Cool bi mu mën a dox si noonu yow normal, nga xam ne dootu si am problème fekk d'installé sa machine bi, incha Allah bi. Kon foofu la ñu yemale vidéo. Xam naa loolu mooy vidéo bi ñoo bëgg a def ay leer rek, bu ñëw bàyyi noonu moo kii, ndax li ñu ko xaw a installé xaw na takku. Bu ñu gisee si daanee vidéo bi dañ xam seen bopp, ñu xam ne problème bu ba awoon bu début ba mu ñëwaat rek. Kon ñu xam ne incha Allah bi danañ si defaat yeneen jéego, di jégalu ñëpp nag, di baal àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.